Comme public bi ñoo ñuy seetaan. Comme ñun dañ fi toog pour ñoom. Léegi nag, ah waa, dañuy delloo njukkal public bi. Thank you, Mia. Loolu la. Léegi dañuy delloo public bi njukkal. Ba tax na nag li ngeen fi gis ni, xam nga nag, dañ faral di naan tàkkusaan bu jotee xale yi dañuy wut lu ñuy njoganikoo.
Tàkkusaan lu njogonal def say neem tuwaar fakalla masàllaa, wala nga def say PP chinois. Wala nga def tuwaar fakalla masàllaa yu ndaw yooyu di ànd ak crevette yi. Loolu beñe crevette.
Beñe crevette.
Waaw, tuwaar fa teg salade si. Xam nga yooyu njogonal yu baax yooyu noonu.
Waaw.
Soo nu wootee ci téléphone bi dañ la ci daal di may.
Est-ce que dama joxel numéro yi?
Numéro baa ngi nii. 88 628 20 20, wala nga def 88 628 72 86, wala nga def 88 628 04 05.
Xam nga lu neex. Ni nga ko waxee, ni nga ko ngéwelee moo neex.
Ngéwale gi mbay.
Waxaatal.
Xam nga mbay kër ngéwal laa jógee.
Nee ma yee mbay.
88 mbay. 628 20 20 mbay. Mi ngi noonu tubaarkàlla. Wala nga def 88 628 72 86 mbay.
Météo loo añee? Xanaa ceebu jën fenn.
Yee, tey ceebu géej laa añee. Moo tax ma ngéwale. Xam nga ceebu géej gi ngéwal la fekk baax.
Waaw waaw.
Abdou Ndiaye borom Nioro mi ñuy seetaan. Di nit ku baax a baax, borom Nioro Mama Ndéri. Awa Gaye.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, 88 628 20 20, 88 628 22 22.
Te Awa Gaye, may pour te dire, am na ci yu bari de. Am na fay la sa luyaay, sol sa loyer.
Mais ku la jox xaalis fajal na soxla yëpp.
Am na fay sa courant.
Lépp.
Ah.
Ku la jox xaalis.
Waaw, fajal na.
Xam nga xaalis moom ku la ko jox yow yaay seet lu la neex.
Lu la neex rek nga def ci. Te tuwaar fakàlla masàllaa, enveloppe bi 5000 la.
Ok.
Am na bu la neexee ñu may la 2000 nga njogonalu ci. Su la neexee ñu may la 15 000 nga njogonalu ci.
Dema ci tagal yee mbay.
Ey mbay.
Ma yooyu daf may neex.
Ey mbay.
I love it.
Mbaa garmi du ma woo.
Ah non non, mais garmi suñu kilifa la. Suñu kilifa la.
Non, moom sax sama papa ju baax la.
Xam nga su waxee ñoom suñuy def ñun ñu topp seen gannaaw. Dafay nekk loo xam ne dafay neex. Maanaam dañ fi def lu baax.
Xam nga ñoom sax war nañ leen di roy parce que ñoom dañoo yor ay qualité yoo xam ne si ne Sénégal yëpp dañ ko bëgg.
It's unique.
Te Sénégal gi soo bëggee dem nag da ngay xool kuy dem nga ànd ak moom. Ku mel ni suñu papa Garmi boobu nga xamante ni day roy suñu papa Mansour Mbaye.
Waaw.
Sama maam ju baax jooju.
Dëgg la.
Tubaar fakàlla macha Allah, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Amiin yaa
Yàlla guddal fanam, sama maam ju baax boo jooju, sama maam Mansour Mbaye nga xamante ni Sénégal yëpp référence la fi.
Dëgg la.
Et kooku nag bu ko Garmi dee roy, nga dégg ay mbay ci Garmi mu neex lool. Ay mbay.
Man nag daf ma neex liñ naan iye mbay.
Ay mbay.
Man ba sañoon suñu wax rek naan iye mbay. Yokk si iye mbay ah. Waaye
leen daal laa xam waa Sénégal. Am nañ fi Gambie bu ngéwale. Loolu daal na ko ñëpp dégg.
Waaye wuyu ma.
Waaw.
Ñu ne soo demee si dëkk, waa dëkk bi di doxee benn tànk.
Benn tànk.
Yow tamit da ngay doxee benn tànk.
Man yow tamit tëbal. Ma ko benn tànk.
Thank you.
Tëbal.
So loolu laa nekk di def.
Boo demee ci dëkk, la ñëpp di def, soo ko deful yaay dof ba.
Jeex na te bëgguma dof, damaa bëgg wér kéng.
Moo tax ngéwaleel comme que Sénégal dëkku ngéwal la.
Waaw, mu ngoog, ku ma njëkk a woo rek léegi léegi ni da ngay woote léegi léegi ma daal di la may li nga xam ne mooy 3000. Ku njëkk a woote dama lay may 3000, nga dem jëndee ko neem rek, neem. Neem. 3000 booy jëndee neem rek.
Man ni nga waxee neem Moo ma neex, waxaat ko.
Neem. Du Neem la, neem.
Neem. Neem.
Du neem
Cey sama Gambien bi moo man fa laa jël.
Foo munti nekk nag, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox woy boobu noonu bi nga xam ne ne dafa nekk jeune boo xam ne he is very bright in the future.
En tout cas daal leen daa xam naa ko ci way bi moom, way wu yeete la.
Waaw, parce que
Man li ma jàngat ci way bi.
Ok.
Way bu yeete la, te way moom su diglewul yeetewul doonatul way, leneen la. Waaye moom bi mu commencé carrière am ba léegi day yeete. Loolu day yeete. Li ma gën a marqué ci carrière am nag, dafa am kenn ku mu way koo xam si daf ko lancé, te loolu lu am solo la. Gis nga fekk ku nekk ci kam bi nga yëkkati ko ba mu jug. Ak am solo. Te Sénégal ñu bari duñ ci bàyyi xel ci loolu. Te loolu lu am solo la. Nit ki soo ko dimbalee ba mu jug rek, mel na ni yow yaa ko defar. Te loolu Yàlla da ko bëgg muy ki mu way borom jën yi, Bin Faal.
Bin Faal.
Xoolal kooku ni mu ko def.
Dëgg la.
Vraiment loolu bëgg naa ko ci waykat.
Kon mi ngi noonu, yaa ko wax léegi nga ne woy bu doonatul, I mean, bu yeeteetul doonatul ay woy, ay naxe la.
Ay leneen la.
Yeah, so nekk na xale boo xam ne man personally bi ma amee ak moom interview, ma gis ne koo xam ne ku am future la, dafa am avenir bu baax a baax in Sénégal. Mu ne koo xam ne il faut que ñu bàyyi ko xel.
Man de xaar mbay ma jàgga bi doo nga may rey man. Bu nee kaaro Yàlla rek may waxu.
Yee mbay.
Yee mbay.
Yee mbay. Waaw, kon lu ñuy def rek, comme Mia, su fekkee ne am na ku nekk si line bi, ku dugg si léegi léegi rek dama lay may 15 000 francs nga daal di ko jëndee neem ak ndox.
Mais
nee naa ko da ngay jënd neem ak ndox.
Ak ndox.
Neem ak ndox rek.
Man de ngéwale gi nga ngéwale man moo ma jaaxal.
Mais c'est normal. Ku toog ak yow lu may def.
Mais juddoo woo ci këru ngéwal nga yaakaar ne yow.
Ah, soo demee après loolu lañ koy leeral. Lu yàgg si diwlin niin, Mia nee na lu yàgg si diw niin.
Mais yow yàggu ci diwlin, yow da ngaa dugg ci diwlin gi.
C'est ça.
Allo.
Ni jël ki si ligne bi ne ko hello.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, ça va sëñ bi, na nga def?
Ça va, maa ngi sant bu wér.
Foo nekk ak fooy wootee?
Maa ngi nekk cité Sonatel Foire, Ouest Foire.
Tur bi naka la?
Abdoulaye Sibi.
Abdoulaye Sidi, yaa ngi seetaan seetu bi?
Waaw, maa ngi seetaan télé bi.
Di seetaan Madiop Mbaye Peex ak Awa Gaye ak Soumboulou Bathily.
Oh, dem na.
dem
Xoolal na keneen dugg si rek léegi léegi ma ñu daal di la may 15 000 francs. Waaye rek di jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne mooy Makhtar Li, Pa Makhtar Li, sama papa boobu. Ma nee naa Sénégal benn papa laa fi am te muy moom ak sama yaay jooju noonu, kooku di Yacine Gaye fële si Cité Ñax, Saint-Louis. Man nee naa waa Saint-Louis la.
Damay bañ na nga yàgg fi am papa yu bari.
Mais ko kenn du ko remplacer.
Sénégal dañoo baax de.
Dëgg la.
Dañoo baax de.
Loolu moom dëgg la.
Dañoo mën teraanga.
Loolu moom dëgg la.
Mais man nag dama ci nuyuwaale sama jigéen yu baax a baax, ku ci mel ni Awali Aydara, surtout Seydina Mohamed bi, ak Fatma doomu ndayam, tuwaar fakala macha Allah, sama naar bi nga xamante ni du naar mu laay nii. Tuwaar fakala, mu di ko nuyu bu baax, di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni tuwaar fakala macha Allah, ay xaytam, ay doomu ndayam, waaye Awali Aydara di kenn ci man, ma di ko nuyu bu baax a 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 baax.
Am na lu la musa dal yow?
La man?
Waaw.
Comme lan?
Comme si côté mbëggeel ak yooyu.
Mbëggeel?
Waaw.
Mbëggeel kay dal na ñëpp.
Léegi dañuy dem seetaani clip bu Wally Seck, Daf May Dal. Soumboulou su ñëwee moom itam mu wax ñu lu ko daloon la. Mu jégalal ma la, daf may dal. Lii daal daf ñuy dal, dafay dal ñëpp.
Xam naa bu dee way de léegi jël Fatou Mbaye li muy way.
Di nuyu bu baax a baax sama xarit, sama sœur, sama sister, la star du cinéma in Sénégal.
Dégg nga, in Sénégal.
Man xam lan laa laaj, su noir yi lan la?
Mbëggeel. Li kenn mësu koo gis.
Ñun ñëpp ñu àndandoo noir.
Suñu noir doore ba pare dañ cee déggoo doore bi, dañ cee Waaw, xam nga keneen mënoon na génn argenté.
doore bi. Waaw.
Mais ñëpp doore lañ def. Te wallaay déggoowuñu ko, loolu mooy mbëggeel ak déggoo. Ca kaw ca kanam rek.
Incha Allah.
Maa ngi nuyu képp kuy seetaan télévision Futurs Médias ci waxtu bi ñuy waxtaan ak yéen nag, nga xamante ne seetu bi daal lañ jàkkaarloo ngir bégal leen. Li ñuy wax rek, bu jubee Yàlla la, waaye bu dëngee ñun la. Tardé bi nag li ko waral mooy ñëpp xam nañ mënd bi fi mu toll fi mu ne nii, kër yëpp yàqu nañ, bagage yëpp yàqu nañ, muy lu metti loo xamante ne ni Vraiment ñun ñi nga xamante ne dañoo nekkee côté Pikine, sama yaay dëkk fa, man donc maa ngi côté Yoff, mais ñun Pikine la ñu juddoo, fa la ñu màggee, fa la ñu yaroo, dund lu neex, dund lu metti, dund mbënd nag.
ñuy masaw Sénégal.
Waaw, daan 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 ŋàcce comme ñëpp, ngay tëdd ba li gën a metti ci àddina.
Gis naa sa benn photo boo xam si
Mais ma Jóob, xam nga lu gën a metti ci àddina mooy nga tëdd ba xaaj guddi, taw yee la, nga wàcce sa tànk daj ndox, nga am sa bagage yi nekk ci suuf, say yére, say matériel yi nga ci gën a fonk, lépp yàqu. Dara gënu koo metti ci àddina. Waaye dañ koy sant Yàlla nag, parce que Yàlla mooy borom jaam yi, mooy xool li ko neex mu di ko def, kenn mënu ci dara. Dañuy sant Yàlla bu baax, di ñaan rek ñu delloo si xel yi, di gën a sant Yàlla. Ma jóg bu ma gisee ñi nga xamante ne tey dañoo jël seen añ yi teg ko ci kaw ndox mi di ko togg, parce que nit fu mu nekk dina dund. Sa yaram day daw, du ma ko mën a supporter. Doo bëgg a dugg sax ci internet bi wala ci TikTok yi di gis lu méttee noonu. Barke alxuraan, lu gën a métti loolu musuma ko gis ci àddina. Dañuy ñaan Yàlla rek mu saafara ko. Xam nga Yàlla mi ko teg moom moo ko mën a teggil jaam yi. Xam nga di sant bu baax.
Damay bàyyi nga, damay bañ nga continuer parce que damay bañ nga jooy.
Dee du ma jooy.
Ndaxte damay bañ nga jooy.
Du ma jooy.
Sa make-up baa ngi nice, yaa ngi look fly, macha Allah. Ma bëgg rek nga ma këf ko sa loxo noonu rek, ma daal di ci wax tuuti, ndaxte wax dëgg neex Yàlla, comme ni ma ko waxee woon ci Yeewu Leen, nee naa lii doon na loo xam ne soit yow soo ko dundul, sa yaay wala sa papa wala kenn koo xam ne daf la jege, daf la Torop nga dund ko, te soo ko dundul yow doo ko mën a comprendre, doo ko mën a understand at all.
Doo ko xam.
Mu doon loo xam ne nag presque ñun ñëpp jaar nañ si. Suñu ay yaay nag, suñu ay kilifa doonoon ay jàmbaar, ñu am sutura. Da ngay gis ndeysaan su asamaan bi xiinee, da ngay gis benn waay mi ngi toog fele, fitam mi ngi dem.
Wallaay dëgg la.
Parce que am xelam dalul. Comme ñeneen ñi ni ñuy kontaanee nu muy tawee ak ñiy béy tamit si àll bi nu ñuy bëggee taw ak yooyu, waaye am na ñoo xam ne arrangé wut leen.
Dëgg la.
Surtout nga war cee dem ñàkk sa bakkan nag. And then nga am ay xale, ay doom ñu war a xam nga rek ak hygiene bi is very important, nit ñi di ci bàyyi xel.
Mais ñu jàppale ci rek, xam nga solidarité dafa am solo. Lu kenn mën fukk ko dàq.
Dëgg la.
Peex, am na ku nekk si line bi, dagguma la. Ñu jël ko léegi, Soumboulou, jëlal kooku nga may ko 15 000 francs.
E jogo nan bu dun.
Waaw, neem.
Salaamaaleykum.
Neem lay jënd ak ndox.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Sant Yàlla.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi tudd Soda Diop, di leen woo HLM Thiali.
Macha Allah, Soda. Ndaka waa HLM Thiali?
Ñu ngi fi.
Waa HLM Thiali du Thiès?
Thiès la, waa.
Waaw, waaw, sama mbokk yi, man xam nga waa Thiès dañ ma nangu nag léegi. Thiès laa dëkk, dégg nga. Léegi xam nga nu ñuy def? Allo?
Allo, waa.
Yaa ngi may dégg bu baax?
Waa.
Léegi est-ce que duma la may 15 000 rek nga daal di ciy jënd ay neem ak yooyu?
Ah.
Dina la neex?
Waa, dina ma neex de.
Ah, jeex na, ñun lu la neex rek la ñuy dox.
D'accord.
Wax ko mu wax thank you.
Ayca, wax.
Thank you.
Ok, jërëjëf. Jël kiyel si suuf, dinañ jël sa number bi, ñu daal di la yónnee li nga xam ne mooy sa 15 000 francs. Jëndal ko neem ak ndox rek. Waaw, neem ak ndox rek.
Ey, Mbay.
Waaye Soumboulou, dafa am loo ñëwaalee tey.
Waaw, xam nga man nag damay bëgg bruit fu ma toll.
Da nga bëgg?
Bruit.
Waxaatal, nga ne da nga bëgg?
Dama bëgg bruit, man ni ma yaroo, ni ma teeyee.
Léegi xam nga nooy def?
Fu ma toog damay bëgg di ko rëkk ba
Di ko rëkk ba mu nooy.
Mais léegi attention.
Mais dafa bokk.
Non, Soumboulou, attention, xam nga nooy def? Rëkkaale ko foofu. Ma rëkk kii.
Ah.
Yow man loo may rëkk teg maa bañ a rëkkee tamit nag. Ey Mbay. Mais sànq, Sànq dafa am lu ma doon, sànq dafa am ci benn point boo nekkoon bu am solo balaa ñee dugg.
bàyyi rek ngeen découvrir ko.
Muy point mbënd mi. Ma am lu leen lu ma la ci bëgg wax rek, muy solidarité Soumboulou. Solidarité bi dafa am solo trop, Awa Gaye. Ndaxte Yàlla moom tawam, heure bu ko neex lay wàcce, kenn mënulu ko dara.
Dëgg la.
Waaye ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal ak suñu njiit yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi te jiite nu te man ci lii dara, ñoom ñoo war a solidarité ñëw jàppale ñi nga xamante ne ñoo askan wi, parce que vraiment askan wi sonn nañ trop. Li Soumboulou wax, tëdd ba xaaju guddi ñu yële ci mbënd, loolu dafa metti trop, dafa metti trop. Nga yeew di ŋacci, di ŋacci, te ndox mi toor fakal la, nga yor ay xale yu ndaw, lu ne mën na la cee dal. Lu ne mën na la cee dal xale yi. Boo am na vidéo yoo xam si boo gisee sa yaram day daw. Da nga naan lii est-ce que man mën naa ci sax teg sama tànk, te nit ñi ñu ngi ciy xuus di ci def lépp. Vraiment loolu nañ ciy jàppalante, ñi nekk ci kaw daal nañ yërëm ñi nekk ci suuf.
Ba pare tamit, foog naa ne du affaire government kese. Foog naa ne nit ku nekk am nga koo dëkkal koo xam ne lu mu bon bon boo yëkkatee, xëy na ëppale nga ko benn 5000 francs.
Benn affaire boo ko mën a dimbalee.
Soo nga ñuy jàppalante, bu ñu xaar ne gouvernement, gouvernement, ñun ñooy gouvernement. Ñi nekk foofu noonu, they just there for us.
Mais kenn ku ne bu dimbalee ka nga nekk rek, ka nga tane. Kenn ku ne boo ko dimbalee, réew mi mat.
Xam nga lu tax may wax loolu? Peex, comme ñu bëri, man sax dama ko daan wax, waa gouvernement bi dañu war a def nii, dañu war a def nii. Non, it should start with us. Ñun la war a, ñun ñoo ko war a njëkkee. Ñu jàppalante ñu ni neen suñu biir.
Waaw, mais gouvernement bi nag am na ci wàll bu rëy, ah. Parce que xam nga gox bu nekk dañ fa teg.
Soumboulou, ñun ñooy gouvernement.
Waaw, loolu dëgg la.
Parce que ñooñu dañ fa toog pour ñun.
Ñun ñoo leen fa teg sax.
Waaw, waaw.
Ñun il faut ñu jàppalante d'abord. Liñ angale naan charity begins at home. Ñun.
Ndimbal na ca fekk loxoy borom. Loolu nga làkk ci anglais.
Loolu laa la.
Waxal naa la ko ci wolof. Mais dama ne dafa am ñoo xamante ne gouvernement bi daf leen a dénk liggéey boo xamante ne ñoom ñoo yor wàllu gox, ku ci nekk gox bi nga dëkk ñoom ñoo ko yor. Te it ñuy ñaan rek ñu gëstu waa gox bi. Parce que ñi ngay gis tey tamit ñoo yor gox boobu di ci liggéey, boo leen gisee da nga leen di gis ci condition yu bien, ah. Nekkuñu ci biir ndox mi di xuus. Alors kon lu tax ñu dénk la gox bu toll noonu ngay seetaan sa waa gox di xuus, wala di dund yu metti yooyu, ñu bàyyi ci xel nag, donte nag ndimbal da cay fekk loxo borom. Nañu dimbalante suñu biir. Waaye nag Awa, xam nga wax naa la ko sànq.
Tey loo indeeti?
Fu ma toog day neex, du wax naa la.
Xam nga
Nee na moom dafa bëgg bruit.
Xam nga bruit dafa bokk ci émission bi.
Dama koo bëgg.
Te man dama bëgg bongo yi ci fii.
Waaw.
Waaw, waaw. Donte ko du ma yàggaayu sax, waaye dama koy bëgg fii.
Non, bu dee doo yàggaayu moom ma bàyyi bongo yi.
Non, man du ma yàggaayu, man moom du ma yàggaayu. Xam nga rek, xam nga, dinaa fee tasu nag. Xam nga man murit laa.
Am na lu ma fi am nii, attention, balaa ma koy yónnee Mia léegi mu teg ko si télé bi.
Ah, nañ suturaalante, nañ suturaalante.
Ñëwal.
Xam nga jikku ma jëm. Li sembere kuru nga.
Waaw.
Te tàccu lii, te xool ci li ma wax.
Kaay
lii ku mu dawlu yaramam, saw yaram du daw. Ey ni ku ma jëm, ci Soumboulou Bathily sembere, buru ngalam. Yow Soumboulou Bathily yaa ñàkk a dof.
Ñoo ni, ñoo ni.
E xoolal, man de xam nga ku ma jëm. Ci Soumboulou Bathily sembere, bulu ngaram. E xoolal, réglé leen lii, te tàccu lii, tey xool ci li ma wax. Lii ku mu dawulu yaramam, saw yaram du daw. E xoolal bu doon sa kër maam.
Ci ku ma jëm e ci Sumbulu Bàccili mi mooy buuru ngalam. E xoolal Sumbulu mi ku mu woo ngay bañ booba danga xamul. Billaay man bu ma woowee ma daw ba daanu ca ñag ba réglé leen lii. Ñëwal. E xoolal Sumbulu ki nga bëgg teg ko ci sa xol tey ma wax ku mu day sa tub yorob jabeel baba mi ci cand maa liggéey maram mbaay xoolal ay aji maas. E xoolal day sama maam di sa tub yorob jabeel baba mi ci cand maa liggéey maram mbaay yoro xëri géey jaay daara xëri géey jaay ma laamin xëri géey jaay koo bëgg Sumbulu Sumbulu mi daa jara bëgg. E xoolal bii ban la bii ban nati la. E yow Sumbulu bii ban la bii ban nati la. E mooyo ana Awa Awa kuy sama moo Awa yow kuy sama. E xoolal Awa laaj naa la kuy sama. E xoolal ni juddoo ni nga juddoo màgge ni nga màgge defe ni nga defe ay ni dindi kat la nga defoon na ca gën yàlla noppi na. Awa wax ji newul fii daal fee la wax ja ne. E xoolal sa yaay booy ak sa baay ñooy laaj fii ndax ñaan gi yegg si na.
Wax ji newul fii fee la wax ja ne.
Ñëwal.
Sa yaay ak sa baay booy xoolal wax nañ ba dee.
E xoolal Awa sàkkal sarax ji wëndeel ci sa bopp sa yaaya liggéey lii xoolal affaire bi nday ci la. E xoolal taasul Awa kat jarta fatigué e xoolal billaay jarta gijjewaat e dang ko naan ak a jongoma ak a rafet. E xoolal réglé leen lii danoo ñëw TFM ci Youssou Ndour tey la ñu koy waxal ba mu neex ba mu tërërëri kooku ndey soxna mu ba yaayam ilimaanay baayam jomm naa mo yàlla.
Ay lay lay la la. Ey sa
E xoolal bañ ku ko wax. Waaye Sumbulu mi ana ma jóob peex ana ma jóob peex allo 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 allo.
Masa masa.
E allo allo e kuy fëgg.
Masa.
Laaj naa la kuy fëgg. E kuy fëgg. Laaj naa la kuy fëgg. E xoolal kuy fëgg. E wax ma kuy fëgg. E kuy fëgg. E nan déglu ki ne ci ligne bi daal.
Aj ko waaje.
Allo.
Allo oui.
Allo yow kontaan nga?
Kontaan naa kay.
Yow noo tudd?
Man Aïssatou Cissé.
Foo may koole?
Man maa ngi nekk Tëngéej.
Foo may koole foo may woowee nii?
Man ci fixe laa lay woowee.
Fan si?
Tëngéej.
Tëngéej.
Waaw.
Nii noo leen def ak taw bi?
Taw bi waa gis nga de.
Ah.
Waaw.
Léegi yow xam nga nu ñuy def?
Waaw.
Bongoon nañ la ba mu neex.
Waaw.
Léegi nag dama lay may ñaata laa koy may sax?
May ko 2000.
Ma may ko 2000.
Waaw mu kii ci rek.
Peex ma may ko 2000.
Filaale ko.
Tëngéej sori na de peex.
Ah.
Ah.
Tëngéej soriwul.
Kon dolli ci junni kon dolli ci junni.
May ko
Ma may ko 3000.
Kon dolli ci junni.
Man nag may ko 3000. Yow bëgg nga 3000 wala 2000 ban moo la gënal?
3000.
3000 ñaw yaa fulla.
Boo amee
May naa la 3000 nga jëndee ko neem ak ndox tey li may maye yëpp neem la ak ndox.
Waaw merci.
Waaw xëj na beneen yoon ñu maye ganaar ak yooyu mais tey neem ak ndox rek ngay jënd.
Man ngéwale gu bees gii.
Kii léegi yàqu na.
Mais man ñu may def.
Mais ñibbi si nga.
Sumbulu toog fii.
Waaw.
Peex e mbay toog fii.
Waaw.
Ñu invité ay ndaanaan yi seen yaram tàng.
Mia di wax fii may dégg. Ah tamit nag jaar ami feya ñu def ma nii.
Mia rek ngéwal la Mia rek ngéwal la.
Nu may def?
Musta am.
Laaj leen ma lu may def.
Looy def?
Waaw.
Tubarkalla tey ñu wax la looy def.
Wax ma.
Tey ñu wax la looy def. Tey ñu wax la looy def. E Sumbulu mii dafa gën ñëpp. Ñëpp a ko bëgg. Muy mbaarum sëñ Fallu ñëpp a ko bëgg. E xoolal ki la dalal baa ki la dalal baa tey ma wax la kumu Mansour ma jaaga may sa joor ma ca ndimb.
Ma gëléem nga daaw ngoone xayta la ma ci àll bi ci gaawaan coro binta ak Matar Binta Faali mooy sama ndijaay. E xoolal yow ku la dalal ba ko sumbuloo ku la dalal ba. E xoolal ma jaaga kuro mbenge may sa joor kuro mbenge kuro mbenge jàllo maar yow ku la dalal ba. Xoolal damay laaj ku ko dalal ba. Ma jaaga may sa joor ba ci ndimbu ma gëléem nga daaw ngoone xayta la mi ci àll bi ci gaawaan ma jaaga kuro mbenge may sa joor kuro mbenge kuro mbenge jàllo maar. E xoolal kooku kuy yaayam Anta Yoro Baaba mayo yoro jabel baaba ma ca can Mali Gay maaram baay ay gewal lanu yoro jabel moo dama ni yoro jabel baaba mi ci can Mali Gay maaram baay ay gewal lanu. Yaa bëgg Père Zora bëgg sama ndijaay. E xoolal bu gàmm jotee Sumbulu fooy dal sama kër maam. Bu gàmm jotee xam nga fu muy dal sama kër maam. E xoolal ñuy ceeb ceeb yu neex ya di ko jox moom mu kontaan. E lii daal ku mu dawul yaramam saw yaram du daw. E xoolal bu doon Mali sa kër maam dangay mayee jaam kenn demul baala. E xoolal Sumbulu mi yaa bëgg ñëpp ñëpp la bëgg. Yaa bëgg ñëpp ñëpp la bëgg. E xoolal xam nga keekan la moo bëgg Sumbulu. Kii mooy Aji Maas Gueye. Allo.
Hello.
Kii kan la?
Waa soxna si wala waaju baax foo ñuy woowee? Hello. Waa kii du ma uyu.
D'accord.
Hello.
Oui.
Sëñ bi wala soxna si?
Jam Jaajo.
Xala bul déglu si télé bi, da ngay déglu si sa téléphone bi rek please. Hello.
Allo.
Waat bul dégloo si sa télé, da ngay déglu sa téléphone. Soo leen ñuy woo rek da ngeen di déglu si téléphone bi, ngeen bàyyi télé bi because dafay xaw a yéex tuuti, déggante bi day xaw a metti. Te yow daal dugal léegi rek ñu am luñ defanteeg yow.
Mënul ñàkk.
Waa ju baax la wala jigéen ju baax ban la ci?
Waaw, kooku góor la woon de ki dugg léegi, waa ju baax la.
Waa ju baax la.
Awa yow daal fi mu ne nii kii dafa dugg foo xamante ne muy Mansour Mbaye ma jaaga li mu ko waxee rek daa ngoone xaytalaam wax dëgg fa yàlla moo ma jàngal théâtre. Ma nekk xale bu ndaw nag. Mu jàngal ma àddina, jàngal ma théâtre.
Macha Allah.
Wan ma nu nuy toogeek nu nuy waxeek nu nuy Waaw gis nga moom daraam rek la ma moom daraam rek la mën macha allah.
Jooy de moom mën nga ko loo.
Ma koy sant di ko gërëm ndax lépp moom la.
Waaw.
Coow li moom la muy nag nijaayu sama xarit bi nga xamante ne tey mooy sunu gan. Wax dëgg fa yàlla ñëw duñu bëgg mais damaa bëgg nga ñëw ci ma jóg damaa bëgg.
Moom sama yaay Ndumbe Ngom ñoo nekk woon daara Kocc.
Ndeysaan waaw.
Mansour Mbaye ma jaaga dëgg la. Sa jama kumba seen bay ko li Fatim mu jooja borom ngaay.
Dëgg la.
Peex borom peex a ngi nii.
Waaw. Kii mooy borom peex.
Doomu peex ndekete fu mu yendu tekki fa dara. Mooy yéen doomi peex ndekete fu mu yendu tekki fa dara. Waaye Ablaye Peexey sama baay doy na way wandeelu. E xoolal doo baa doola ala como kon doomi peex ndekete fu mu yendu tekki fa dara. E xoolal doo ku nuy ber doo ku naan puusal doo ku naan ondol. Alaaji Mbay Peex kat mooy sa baay. Xoolal bëgg sëñ Bamba bëgg sëñ Touba xoolal teg ko ci temps kon doomi peex billaay fu muy yendu tekki fa dara. Xoolal Alaaji Mbay Peexey sama baay doy na tiitaru.
Waaw.
Lu mu am sëñ Bamba la ko jox.
Dëgg la.
Lu mu am sëñ Bamba la ko jox. E xoolal bala awa buso barami ci kaddu gi ak bas ma beru. E sëñ Fallooy booromu ndindi. Ne leen sëñ Fallooy booromu ndindi. Xoolal ndeke ku ne am na sëriñ waaye ku ci jàq Fallu ngay woo. Ku ne am na sëriñ waaye ku ci jàq. E xoolal sëñ Fallooy booromu ndindi. Waaye yëg ngeen ni borom Kazu Rajab ki dafa xewle. Sëñ Bamba dafa woote Sumbulu woo ma daal. Ma yow sëñ Bamba dafa woote Sumbulu woo ma daal.
Tàng na de.
Waaja peex nee na la peex.
Laay laay, moom kay li ma wax rek na, waaye nag day doomu géwal. Xam nga waaye ak taasu. Géwal la koy def.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Alfakala macha Allah, boo tuddee Mansour Mbaye ma jaaga mu baax moom nga xamante ni def na lu nekk ci théâtre.
Dëgg la.
Kooku ku mu nekk sa mbokk, dina am luy daw sa deret.
Moo topp sama yaay.
loo xam ne Waaw, deretu ngéwal mooy daw si yéen rek.
Ndeysaan.
Te tubaab fakal li ngeen def, ngéwal la koy def. Moo tax tubaab fakal bi ngeen dugg see, xam na ni ngéwal dugg si na.
Waaw, est-ce que xam nga ne géwél dafa am lu important si àdduna?
Dëgg la.
Mais géwal mooy seen, mooy àdduna.
Kum fi ba baaxoo.
Ki nga xamante ki nga xamante ni.
Kon faram fàcceel ma affaire
Ku fi géwél ba baaxoo.
Ki nga xamante ni.
Maa ko wax.
Ki nga xamante ni da ngay dugg si mbooloo, am loo defal nit ñi, mënoo tëb tëb di ko wax sa bopp. Géwal waxal la ko ba nit ñi xam ko. Géwal a mën loolu.
Dëgg la.
Wàccee boppam, yéege la. Géwal doo nga mën loolu. Keneen ku mu mënti doon, doo nangoo di wàcce sa bopp di yéege sa morom.
Wallaay.
Géwal nag day wàcce boppam, yéegam nawleem, te ka muy yéege gënu ko ndey, gënu ko bàyyi.
Man mu dama bari ay xaritu géwél.
Waaye nag mu oyof oyof boppam, te oyof nag lu am solo la.
Wallaay.
Gis nga mbaxana, su oyoful woon du yàgg ci bopp.
Ak musóor.
Dëgg la.
Moo tax oyof am solo.
Dëgg mu ngoog.
Moo tax Aji Maas Gay di xeex fu ne rek ndax man ma naan ko bàyyil. Mënul ñàkk. Mu bëgg ma lool nag, di géwél bu civilisé, jongo ma, macha Allah, sama xarit bi Aji Maas Gay, yàlla na sa jàmm yàgg.
Billaay billaay.
Géwél nag.
Jànn maa liggéey maram mbaay mi ci beeru ndukkumaan. Yow doo tuuti géwal, doo pëti géwal.
Dëgg la.
Boubacar Penda Gueye mooy sa baay.
Grande géwél la.
Waaye nag Mamar Gueye Firi Mbaye sa baay.
Waaye yéen, man du ma mujjee taasu sax.
Laama mooy sa yaay.
Géwél yéen sëq da nga xam lépp.
Dégg nga, ñun ñëpp fi mu ne nii géwél lañ bëgg a doon.
Ba nga woo Sumbulu bàcc lii.
Ajar Sumbulu Mbay.
Léegi man Man li ma bëggoon a wax si géwél, xam nga mooy lan?
Ndax kenn du yow.
Ak ajaratu Awa Mbay.
Ak ajaratu
Awa kan?
Mbay.
Man mii Mbay ngeen ma bëgg a santale.
Mel ni
Ajaratu Sumbulu Mbay ak ajaratu Awa Mbay.
Man Gay laa sant.
Mel ni Alima Ndione. Alima Ndione de nee na ajaratu Alima Mbaye la.
Gay laa sant. Serigne Touba dafa am lu mu wax si ku sant Gay. Serigne Touba de nee na ku sant Gay, boo ci amul jëkkër, amoo si jabar, da nga siy ut xarit.
Kon nag li Bamba may sa maam moo ku mu ko may sa maam riis, li Bamba may sa maam. Jógal. Awa Gay, li Bamba may sa maam, billaay kum ko may sa maam nga riis, li Bamba may sa maam. Ñëwal. E xoolal Sëriñ Bamba kat, xam nga fu mu wàlli moom def fa doom. E xoolal, daa ñëw sa kër maam moom wàlli fa def fa doom. E xoolal li Bamba may sa maam, ma yow kum ko may sa maam nga riis, li Bamba may sa maam. Ah. E xoolal. Ñëwal.
Si wax nga dëgg boobu noonu, ah asubu dafa am looy kii, waaw.
Man day wax dëgg fa Yàlla, ñii tamit doy nañ waar de. Yéen nii ngeen doye waa.
Ñi kay.
Noonu ngeen doye waa.
Yéegi caay.
E jaari ndaare Sumbulu.
Sa caay ji na ma may.
Léegi man xam nga lan laa bëgg ngeen, kan laa bëgg ngeen taasul ma. Dafa am koo xam ne ndeysaan dafa di xaritu waa kër gi. Di xaritu koo xam ne sama xarit la. Di xaritu Pape Cheikh Diallo. Kooku mooy Oumy Ndiaye, borom London.
Oumy Ndiaye, yaa seetu, yaa seetu, yaa seetu.
Ñëwal.
Leer gi nga leer moom la Yàlla gis. Yaa seetu.
Eh, Oumy Ndiaye, yaay seetu, yaay seetu, yaay seetu. Leer gi nga leer moom la Yàlla gis. Yaay seetu.
Yaa Jaata Njaay. Maa ko fi waxoon. Dëgg la. Seetu bi nii. Dëgg la. Maa ko fi waxoon. Yaay seetu, yaay seetu, yaay seetu.
Ñëwal.
Leer gi nga leer moom la Yàlla gis.
Eh, waaw wallaay li kenn bañu ko.
Ey, Oumy Ndiaye neexul yéen.
Eh, waaw wallaay li kenn bañu ko.
Pourquoi ça? Qu'est-ce que c'est ça?
Nga def lu baax.
Nga def lu baax, kenn du ko wax pourquoi ça? Oumy ambiance. Ambiance. Oumy Ndiaye ambiance.
Ci bopp
wala si baat. Rey.
Neel allo, hello.
E kuy dugg?
Hello.
Aji Maas mooy dugg.
Ah ah, xaaral, xaaral.
Allo, allo.
Xanjël bi ci ligne.
Allo, waaju baax.
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg, ça va bien?
Waaju baax, ça va très bien.
Waaye sant Yàlla, na nga def ak coono?
Waa ju baax, yow noo tudd ak foo may koolee nii?
Man de fu ma lay xoole mooy maa ngi lay xoole Diamniadio.
De foofu nga may xoolee Diamniadio.
Moo duggoon léegi.
Diamniadio nga may xoolee.
Xoolatuma la parce que da nga maa génnee télé bi.
Dégguma.
Léegi xoolatuma la parce que da nga maa génnee télé bi laa.
Dama laa génnee télé bi.
Dafa génn ci télé.
Ah, parce que dama génnal télé bi parce que duñ la dégg.
I don't get it. Mu ne?
Nee na parce que da nga nekkoon a génn sori télé bi.
Ah, da nga
moo tax xoolu la.
Waaw.
Waa léegi yow da nga wax ak man, soo paree nga dellu dem xool ma.
Waaw,
nga xoolaale Soumboulou, xoolaale Peex. Léegi yow xam nga nu ñuy def, Peex, danga maa bëgg nga génn ci man nag. Génnal ci man.
Seen ngéwël gii.
Waaw.
Loo bëgg?
Léegi xam nga nu ñuy def. Xam nga man góor ñi samay xarit lañu. Waaw. Te yow man xam naa ne man doomu naar laa, dama bëgg ataaya, te xam nga tàkkusaan bi di nga teg ataaya, teg Teg caaf ak njarum soow.
caaf.
Mia nee na njarum soow, Mia mi après dina ma wax.
Mia rek.
Léegi yow xoolal. Xoolal, wuyu ma. Di waaju baax.
Am na leen lu muy lijjanti suuf de kii.
Waaju baax, lijjantil fii.
Mi ngi lijjanti yeneen.
Xoolal, may naa la 2000, 10 000 francs nga jënd si ataaya, jënd si caaf. Mia nee na nga yokk si ñarub soow.
Jaru soow bi nag.
Waaw.
Ta nga nuyul ma maire ba Mamadou Moulay.
Nga nuyul ñu waa kii.
Mamadou Moulay borom Diamniadio.
Waaw, mu ngoog borom Diamniadio. Li ñuy def rek, clip bi nii di ñëw nag, maa ngi koy may képp koo xam ne yaa ngi biir Gambia di ñu seetaan, wala nga nekk Gambien, foo mën ci nekk si àdduna bi rek, man seen doom ak seen xarit bi ak seen beneen xarit bi ñu dem seetaani clip.
Mais bala ngaa teg clip bi, ñu may ko, ma may ko sama xarit Mousli Mbay, borom Kastoor, nekk nit ku baax, doomu yaayu Abdou Ndiaye, borom Nioro Mama Nderi. Waaye nag Alima Doucouré borom France, sama yaay ju baax jooju nga xamante ni mooy doomu soxna Bali Muntaxa.
Macha Allah.
Sama yaay ju baax jooju nga xamante ni moo nekk Touba ca kanam di fa liggéey liggéey bu am solo.
Macha Allah.
Sama yaay Alima Doucouré mu baax mi, moom tamit maa ngi koy nuyu di ko may.
Koo koy may?
Boo duggee Touba foog ma jaar ci sëñ Amsatou Mbacke, wax dëgg fa Yàlla. Amsatou Mbacke mi nekk Pikine, wax dëgg fa Yàlla, di fa def lu baax, may ma jaaro axixa bu baax ne ma takk ko. Maa ngi sa ginnaaw, bu ragal dara.
Jeex na.
Sëñ Amsatou yaa moom loolu, émission bi tey
Kon xam nga nu ñuy def, dem seetaan clip bi léegi ñu dellu si waat, ndax ci li fi war a xew si gannaaw ñu dem ñëwaat. Ma yéen nag xam ngeen lu fi xew, nee naa leen si gannaaw mi ngi jax. Copine, noo tudd sax?
Man Ndeye Lo.
Yëkkatil micro bi.
Ah.
Man Ndeye Lo laa tudd.
Ndeye Lo, xam nga Khalifa Mbergane?
Khalifa Mbergane.
Borom Lifa Couture.
Waaw.
May na la bubb.
Waaw waaw. Fi toj na.
Moo la may bubb.
Dégg li.
Khalifa Mbergane tailleur bu mag bi.
Khalifa Mbergane tailleur moom.
Waaw, ndax si Cheikh Ahmadou Bamba bi nga wax.
Xaadim Rasool borom yaakaari jaam ñi.
May na la mbubb daal.
Balla bu sa baara mi ci kàdd geeg bas ma beru.
Ñëw.
Tubarkàlla sëñ Falloy borom dindi. Te it sëñ Falloy ñaasi kanam loo ko faxas faxas du deñ.
Yow am nga loo màggale.
Waaye nag Tubarkàlla maasàllaa Soumboulou dafa woote, sëñ Bamba woote. Borom safar gi. Borom màggal gi. Borom 18 safar. Tubarkàlla woote Soumboulou Bathily woo ma fii ci TFM. Ndaw lu rëy.
Macha Allah.
Lii ku ne neexul danga cee bokkul.
Yaa ko moom.
Kon nee leen galas.
Ah,
Sëñ Fallu galas.
Ey galas. Moo sëñ Fallooy galas.
Fallu Awa Bousso. Maanaam nit ci kat bi. Aussi Fatou Moussa kenn demul bala. Ey galas. Sëñ Fallu galas.
Ee xoolal damay laaj kuy galas. Sëñ Fallooy galas.
Waaye yaay waxal. Te kenn du ko dindi. Ama ko ñu woo. Doona do sama gare jamar kenn demul bala. Xoolal nee ne moo ji baaba moo ji. Dingal moo la taa. E Soumboulou galas. E sëñ Fallu galas.
Xoolal Soumboulou Bathily mi daa dëkk Mali. Soumboulou daa dëkk Mali. Billaay bu demoon sa kër maam yaa bari jaam. E xoolal dangay maye dangay jënd joxe yaa bari jaam. Soumboulou Bathily sembere buru ngalam ñun yow la nuy waxal. E xoolal lii ku mu dawul yaramam saw yaram du daw.
Meme jaam.
Mo yow Soumboulou Bathily e damay laaj xoolal e mo da ngeen di laaj. Tey ma wax la ko. Billaay da ngeen di laaj. E tey ma wax la ko. Soumboulou Bathily mii aka man lu baax te xam lu baax. Billaay te bëgg sama maam jee mu yoroog jabel baba mi ci cand maa liggéey maram mbaay xoolal yaa man lu baax.
Yaa def lu baax. Xoolal dafa kontaan si woon. Ndaanaan yi di ko xëy
Mais li neex na de.
Nee na neex na torop Soumboulou. Neexaay boobu noonu, dafa am lu neex lu xew ci réew mi. Mooy xam nañ ne xale yëpp a ngi def bac, def nañ bac, macha Allah. Di féliciter képp koo xam ne yaa ngi doon def bac, nga am ak nga ñàkk am rek yëpp, da fekk ne def nga bac rek, di la congratulate bu baax a baax. Noonu di congratulate ki nga xam ne mooy Souleymane mi nga xam ne mooy taawu Kiné, Fatou Kiné Ndour, kooku di taalibe Bamba, kooku di jarbaat ki nga xam ne mooy Njaga Ndour. Mia tamit di la féliciter bu baax a baax, waaye di wish a happy birthday ki nga xam ne mooy Fatou Sambu, bi nga xam ne ñii di équipe Maximum ñoo koy souhaiter a happy birthday. Di souhaiter happy birthday képp koo xam ne September 9 born nga, maanaam September nga juddu la 9, di la wish a happy, happy, happy birthday, ngeen dund lu bëree bëri. Soumboulou, waa ji nee na yaay tama.
Nee na?
Nee na, waa ji nee na yaay tama.
Mooy tama.
Xam nga tama soo ko kii daf naan nong nong, daf bruit tama benn la.
Damatul.
Dégg nga.
Man loolu laa ko.
Willi.
Dégg nga lu ma waxaatal.
Tamaa ngi noonu.
Léegi loolu mooy la.
Te ngeen ko fee téye baax na.
Sénégal gépp nañ ñaan jàmmam ci réew mi.
Jox ko micro, jox ko micro mu wax ma loolu mooy la.
Déggal loolu.
Ma dikke looy bëgg a wax? Ma dikke yow looy bëgg a wax? Waaw, ma dikke looy wax? Soumboulou yaay tama. Soumboulou yaay tama. Xoolal yaay tama. Mo Soumboulou yaay tama. Billaay Soumboulou yaay tama. E xoolal, dan lay tëggee ñaari gorong. Xoolal yaay tama. Dan lay tëggee ñaari gorong. Xoolal yaay tama. Mo Soumboulou yaay tama. Billaay Soumboulou. Mo Soumboulou yaay tama. E dan lay tëggee ñaari boor. Soumboulou yaay tama.
E tama jëli mi jooy. Tànkin taas. Tama la ma laas.
Sama mag ji nag Njoogu mi ngi seetaan, xam naa ni deret a ko yëgal.
Njoogu, waaw.
Nee na moom it dalay jox mbubbu màggal incha Allah.
Ah, Njoogu yow borom sa valise baa ngi waaj a fees,
waaw, moom da koy jox ba pare nag. Sama yaay ji Ndeye Astou Diagne mi ngi may seetaan, yaayu Anta, yaayu Rama, macha Allah. Émission bi yaa ko moom, mi ngi noonu. Njoogu nee na dalay jox yére màggal, sa ñaari yére daanu na ci xew mi.
Déggal lii.
Waaw.
Waaye damay laaj lu dàq lii.
Dara dàq ko.
Xoolal, lu dàq lii, Soumboulou, lu dàq lii. Ey, lu dàq mo Soumboulou, lu dàq lii. Yow Soumboulou Bathily, dama ne la nga sàkk sarax wandeel ci sa bopp. Sa yaaya liggéey lii. Affaire bi nday ci la. E doo kunka, doo kararang, doo bandi, doo wayu, doo alaba, doo la xoolal como juru la ci. E xoolal li la Yàlla may, bokk nga koog ñi koy yaakaar dese sa ngor. E xoolal sa yaaya liggéey lii. Affaire bi nday ci la.
Sa yaaya liggéey lii, affaire bi nday ci la.
E xoolal Soumboulou, damay laaj li nga def ba nit ñi bëgg la, sàkkal sarax wëndeel ci sa bopp, sa baax na, baax na, bari na. Soumboulou, sàkkal sarax wëndeel ci sa bopp, sa baax na, baax na, bari na.
Sàkkal sarax wëndeel ci sa bopp, sa baax na, baax na, bari na.
Xoolal bu ma jotee, lay mu ñëw ci ñun. Bu ma jotee, lay mu ñëw ci ñun. E xool nga ku muy bégee, sama nijaay daal lay bégee. Ma jaaga kuram mbenge may sa joor kuram mbenge laa ci yor déggen mbaay. Ma jaaga may sa joor ma ca ndimbu màggaleem nga dégg naa lii.
Yow maa ngi la naan neema neema, xanaa déggoo neema neema.
Nee ko.
Neema neema.
Nee ko.
Waa léegi da ngeen di def nii, ñu naan mbasa mbasa, noonu la.
Gin taj.
Waaw, xoolal gin taj. Ñu dem seetaani li nga xam di dem mooy tubaab yi ak ñi nga xam ne ñooy indo yi pour wàllum faj. Mu dem ba jaaxal leen, jaaxal nit ku ñuul, jaaxal lépp. Ñi naan nag li nga xam ne mooy ndogalu Yàlla la, Yàlla moo ko indi si àdduna. Man nag ma koy ñaan rek moom Yàlla buur bi nga xam ne sama xarit la, macha Allah, di ko ñaan rek mbas bii nii mu teg suñu kaw. Xam naa ne sax mooy li gën moo tax mu indi ko si àdduna, waaye rek suñu ko mën a gën a, ñu koy ñaan rek mu gën a gaaw teggil ñu ko si saa yu ko soobee nag, ndaxte xam naa ne heure bu ko neex Su ko teggee suñu ko doy fekk mbir mooy li nga xam ne mooy gën si ñun bu baax a baax. Waaye di nuyu bu baax a baax ki nga xam ne mooy sama xarit bi nga xam ne mercredi moom daf may commencé defal añ spécial, di ma commandel spécial, kooku di chéri Papou, Human Hair by Amif. Lundi dama ko attaqué woon. Attaqué ko en direct laa ko def. Jëkkëram nag ndeysaan, macha Allah, chéri Papou daal di ne Ami, li Awa defanteeg yow dañuy defante waat ak Awa, ñu defanteeg man yu baax a baax. Di ko jaajëfal bu baax a baax, kooku di Papou. Marème Tall, dama ko ñam mu neex nag, attention, mun na am ma ñëw ci yow.
Di ko partagé.
Di jaajëfal ki nga xam ne mooy Ousseynou Ciss, borom Ousseynou Ciss mu Serigne Saliou, kooku di chéri Fatima Astu Naar fele ne la ca Tambacounda, kooku sama mag la, sama magu bopp la, ak ki nga xam ne mooy chéri Omar Ba. Waaye di nuyu ki nga xam ne tamit mooy sama turandoor, sama bàjjen, sama xarit, kooku di Awa Touré ak waa kër gi yëpp. Di nuyu Fat Seen Gueye, borom Gueye Ndioro fële sa Gambia, ki nga xam ne bépp xale bu jigéen bu daan taxawaalu taxawaalaatuloo léegi, ndaxte daf la indi di la jàngal métier, di la jàngal tamit di ngay defee customer care, di jàppale jigéen ñi bu baax a baax, ba ñu bari léegi dem nañ ba munal seen bopp, di indi yeneen employers, I mean di employé nee noonu la am employé ni koy waxee.
Employé.
Employé ñeneen. Kon boog mu nekk koo xam ne dafa contribuer bu baax a baax si société bi, dafa am importance. Façon yu jigéen yooyu noonu dañu jar a bàyyi ci réew.
Ci réew mi.
Ni ñu koy waxee, dañ jar a bàyyi ci réew.
Ci réew mi.
Ci réew.
Gis nga ab dëkk, ab réew. Soo fa juddoo, yaroo fa, Yàlla dénk la fa teraanga, teraanga ji da nga koy jël nga delloowaat ko ci dëkk ba. Loolu la président Youssou Ndour def. Si rek soogi bi mu jëlee micro bi ba Yàlla may ko ci teraangam tam woyoon satellite, da ko def. Sa waxe daaw ju ne.
Lan la ci waxoon? Lu wax satellite?
Satellite la doon wax.
Dinaa jënd.
Liggéey ba am lu ma jëndee satellite, di xool la ca ORTS.
Mu ne dinaa am lan?
Dinaa fexe, dinaa liggéey ba jënd. Xam nga loolu dafa am solo. Xam nga Xam nga Mia dafa ngéwale, Mia ngi sa noppi di ci ngéwale, man xam naa Mia.
Mia nee na. Nee na président Youssou Ndour dafa ne dinaa liggéey ba am lu ma jënde satellite.
Waaw, satellite.
Satellite baa ngi fi. Man sax jóge naa Gambie ñëw di liggéey si satellite.
Moo tax nag Awa Gaye ñu di ko félicité bu baax Sirek Sogui.
Macha Allah.
Boo dëkkee ci réew, Yàlla dénk la fa teraanga, da nga koy defaat ci réew ma. Moom bi mu jëlee micro bi ba Yàlla defal ko ci teraanga rek, daa ñëw jël lépp indi ko Sénégal. Bu ko neexoon investir ko Paris.
Dëkk ci dëkk bi boole ko.
Mbaa mu investir ko toir fakàlla, macha Allah, dëkk ba nga xamante ni mooy États-Unis.
Waaw.
Ànd ak doomam dem fa. Te kon kenn du ñu déet.
Mais lu ñu wax si ànd.
Waaye bi ko Yàlla dénkee teraanga ji, daa ñëw ba Sénégal mu investir ko fi.
Mais lu ñu wax si ànd, ñu ne soo wàccee sa ànd.
Ànd boo dem fekk fa borom toog. Moom nag loolu dalu ko.
Dëkk ci dëkk bi boole ko defar dëkk bi la ñu wax.
Dëgg la.
Man bañuma ku dem wuti, waaye boo amee ñëwal dellu Investir ci, bokk ci ñi nga xamante ne ñooy sukkali réew mi.
Ñëwal dellu ci dëkk bi.
Aw mais da nga dugg sànq ci clip bi sax la ñuy wax, muy feebar bi nga xamante ne ni jaaxal na, lëmbe na àdduna bi nga xamante ne ni wax dëgg fa Yàlla, bu ñu jàpp ne ba tey nag ndax jóg na fi, ba tax ñuy fàtte mesure barrière yi nga xamante ne mooy di takk suñuy masque fu ñu toll ak di raxas suñu loxo yi, ak di comme niñ ko defee nii.
Distance yi.
Waaw, distance yi, di mayante distance, wax dëgg fa Yàlla.
Ñun de am nañ 3 mètres
Ñu bàyyi ci xel. Waaw, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Ñu ngi waaj màggal gi te ñëpp xam nañ ne màggal gi vraiment ndaje la. Kon ku ci nekk rek na nga jël sa mesure yi nga xamante ne ni màggal gi mënul ñàkk, faw mu am, parce que nag Serigne Touba liggéeyal nañu loo xamante ñun dañu am lu neex loo xamante ne nii muy Maam Bamba liggéeyal ñu loo xamante ne ci la ñuy ne di ci bëggee. Maam Alaaji Malick Bu Kunta Njaasaan, Laayeen yi, Maam Limaamu Laay, wax dëgg fa Yàlla, fépp foo ci yërantu rek sa xol day sedd.
Te nag sumulu sax ñun dañ ci am yaakaar. Gis nga màggal gi ñu jëm, suñ ci duggee ba génn rek da nga xam ni Sëñ Tuubaa am na, Yàlla am na lu ko Yàlla may.
Yàlla nañu dugg ci màggal ba génn ñu fàtte corona.
Buñ ci génnee Buñ ci génnee ñu jëm ci gàmmu gi. Seydi Hadji Malick gën woon sunu lay samba sey naas bi laa dal jantutu man.
Wallaay, wallaay, wallaay.
War fa kala masal naa si bi laa foo toll di ko dégg ci réew mi.
Maa la ko wax, maa la ko
Ñu gëm Yàlla lool. Zawiya Seydi Hadji Malick nekk fu ne. Sëriñ Tuubaa jumaam yi nekk fu ne. Nañ ci ñaan. Yàlla mën lépp te Yàlla am. Te Yàlla kat nag li mu yor lépp, xam nga lan la bëgg?
Incha Allah. Du jeex.
Ku ko ñaan.
Du jeex.
Yàlla leen dong la bëgg ko ñaan.
Waaw.
Li mu yor doyewu ko dara, jaamam yee tax mu sax.
Comme ñun lu ñu yor nii rek tamit, comme muy def ñu yor di ko maye.
Di ko maye.
Léegi jëlal ma ko ci ligne bi, ne ko allo te nga may ko.
Allo?
Mayal ma ko 2000 nag. Te loolu laa bëgg ñu may ko moom.
Salaamaaleykum soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Amina.
Amina, fooy wootee?
Saint-Louis.
Yow daa ma ne xale nga de.
Ah.
Si si.
Ah, yow dëkk Awa Gaye nga dëkk?
Waaw.
Waaw.
Ba si ta ñax nga dëkk rek yow.
Awa Gaye, ba Awa Gaye bal si de ñax.
Ah, du noonu, si ta ñax la tudd di yow.
Si ta ñax.
Waaw.
Bari na ñax de kon.
Bariwul ñax tur dëkk bee mel noonu. Moo tudd noonu. Nga ne noo tudd?
Amina.
Amina, lan moo la gën a neex ci plateau bi?
Non, seen émission moom macha Allah, laf cat day laay wax.
Ah, macha Allah, neex na la.
Waaw, neex
Xam nga man damaa gaaw a kontaan.
Mais Amina, est-ce que duñu invité foofu Saint-Louis, toggal ñu ceeb? Bu ñu ñëw ñu àndaale suñu dépense.
Ah, yéen a ko teree.
Pare nga.
Saint-Louis teraanga la ñuy wax de, teraanga.
Waaw.
Looy yóbbu dépense Soumboulou?
Non, dañ koy jox mu dem dugg jaagar jaagar rek yooyu noonu teral ñu. Ñun dañoo yor suñu dépense yi di ko maye, moo tax ma ne dañ ko ci yóbbaale.
Da nga koy yokkal Waaw, yokkal ko.
Waaw, mënul ñàkk, dañ koy yokkal dépense.
Amina.
Oui.
Soumboulou ak Peex.
Oui.
Ak man.
Ah.
Ak waa ñi ci gannaaw. May nañ la 2000.
Oh, merci.
Kontaan nga?
Kontaan naa bu baax.
Wax ma thank you very much.
Thank you very much.
Mu ngoog.
Mais Awa nag émission bi nag sama xarit bi, sama sista d'amour Amina Ñaxasoo depuis Suisse, mi ngi koy seetaan. Ah Amina, maa ngi lay may émission bi yow tamit, yaa ko moom, jëlal fii lépp loo fi dégg yaa ko moom, jël ko.
Fu mu toll nii am na ñoo xam ne ñu ngi ñuy seetaan online, ñu ngi ñuy seetaan si li nga xam ne mooy YouTube ak Facebook Live. Ñu leen di Waaw, ñu ngi leen di kii bu baax a baax.
Waaw, ku ci mel ni Marème Thioub ci
Ñoom itamit Séeri kan?
Séeri Xani Boni.
Xani Boni nga ma indil man tey, tuddee ma ko.
Tey Xani Boni laa tuddee moom.
Waaw.
Tamit Séeri Xani Boni la.
Waaw, mu ngoog. Waaw, di nuyu di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi jël sa time bàyyi li ngay def yëpp toog di ñu seetaan. Man Soumboulou ak ki nga xam ne mooy Peex ak tamit Madio Peex ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne nag heure bu baax bi heure bii la.
Maa la ko wax, rendez-vous bi.
Waaw, rendez-vous bi heure bii la. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal di mais ma dafa am lu may wax fi lu am importance si man torop. Xam nga man temps yi dama commencé découvrir yenn ruqi Sénégal yi. Dem naa Saint-Louis, jóge foofu, léegi damay jaar Kawsara. Xam nga boo jógee Saint-Louis dafa am looy jaaree dem ay jas comme yooyu noonu. Romb airport.
Kii de fi mu ne nii.
Ñun ñoo nekk Gambie, yow yaa nekk Sénégal.
Waaw, loolu tam dëgg la.
Ah, di nuyu waa Kawsara bu baax a baax, sëñ Abbas ak ay jabaram ak ki nga xam ne mooy yaayam, sama xarit boobu noonu nga xam ne sama maam rek la bëgg, Cheikh Yaqubul Cheikh Sidiya. Waaye di nuyu ki nga xam ne man mooy sama kilifa fii, di kilifa képp koo xam ne Gambien nga fii biir Sénégal, kooku mooy the ambassador of the Gambia fii nii fii biir Sénégal. Di ko nuyu bu baax a baax ak chérim boobu di sama mama. Ah mama, di leen nuyu bu baax a baax yéen ñëpp. Soumboulou. Soumboulou.
Waaw Awa.
Soumboulou.
Awa, lii neex na de.
Non, xam nga li xew, mais est-ce que xam nga ni ma lay woowee moo dàq Sénégal?
Waaw, loolu leer na.
Ah.
Maa xam nga ne anglais gën a neex loo mës lii mësta am.
No anglais comme tama.
Nga ne la.
Anglais comme tama.
Comme tama.
Barke Rasulullah.
Mais est-ce que yéen mu ngeen taasu anglais? Sama xarit bi Pape Niang. Pape Niang.
Wul ki na waaw. Waaye ki dëgërul fit naan waaw.
Xam ne boobu rek la ma daan defal. Mu jël jabaram ki naka laati may ma ko njëkkee. Ba pare tuddee ma doomam bu jigéen. Ñu naan ko Awa Gaye. Musul dégg anglais waaye ànd ak man muy làkk anglais di taasu anglais ba fu mu dem tubaab bi ne ko taasul ñu si tama ak anglais wax na tama bi wax ak man.
Ñi jaaxle nañ de.
Eh.
Awa Gaye sa bay bi siini ay laf ci na.
I don't care. I want her.
Li nga doon sa compagnie daa fekk jóge Sénégal kenn du ko dindi voilà damay gën a génne li nga wax sa bala may sax mu may la ngalam boo ko waxee géwél yi Fa ñibbi sëñ Fallu ñaasi kanam loo solo solo du deñ.
Yàlla boo ma si ñamal.
Moo ngir Yàlla naa la si ñamal.
Ey ma Bamba ba mu jógee géej Daaru Salaam la dem. Sëñ Bamba daal ba mu jógee géej Daaru Salaam la dem. Ey ma Bamba ba mu jógee géej Daaru Salaam la dem. Ma yow sëñ Bamba daal ba mu jógee géej Daaru Salaam la dem.
Ey xoolal ey yaay bi sëñ Bamba.
Waaw waaw sëñ Bamba la.
Xoolal waaye nag Bamba ko
Biir réew. Kii ka moom.
Waaw, loolu de dëgg la. Moo teg moo dem juróom-ñaari tig juróom-ñaari weer tegul ko cin tegul cin gisul ku ni muy dama ni. Ñëw mu jëwoo te pi dong surub sorol gën jumaay ti mag dee ci moom magal gu mag jumaa ji mag sëñ mag bi kenn du moom.
Ndeysaan.
Moom la ñuy màggalal bis bii nga xamante ni mooy 18 safar. Te safar gi waaj a commencé.
Loolu am na.
Démb ñu dem ci taawam bu baax ba nga xamante ni mooy Cheikh Moudou Moustapha.
Moudou Moustapha.
Nga xamante ni keroog bi sëñ Bamba génnee duniyaa ci Zahir, mi ngi ko fekk ñaaxeen, moo fa takk fas wa ñëw fekk sëñ Bamba njaareem. Bi mu ñëwee fekk na sëñ Bamba tëju ba kenn déggatu ko, mu dajji kanaar yi ba fekk sëñ Tuubaa. Lettre bi ko sëñ Tuubaa bind, da ko defum njël takk ko. Moom Cheikh Moudou Moustapha. Mu jëlee sëñ Bamba, sëñ Bamba ne ko soo ma sa baayam waajuram bu baax ni ko soo ma jëlee njaareem, yóbbu ma Tuubaa te tubaab ti ma xaddamul loo bëgg loo dogooti ma fekk la ci. Mu am ngor am jom ci résidence surveillée bi sëñ Tuubaa nekkoon, mu jëlee ko njaareem yóbbu ko Touba, jëlee raay bi njaareem indi ko Touba, fondation jumaa ji collecté ay yi ba ma xañee tëggatono yi doog fay jóge bàyyi na ko fàlla ba Cheikh rek cam ñam kunta ñu toog 45.
Ndeysaan.
Ko bëndang rafet meng jabar muut tax da ba na juróomi solo fang fala wëndee wëndee ci ab fay jóge. Kooku mooy Serigne Touba. Ñu ciy nuyu bu baax a baax sëtam bu baax bi nga xamante ni démb moom lañ yéen dool, mu baax lool, teral ñu teraanga ju ne par fa kala masal di maître Moussa Mbacké notaire bu mag bi, Serigne Omar Bao Junior mi ma àndaloon yëpp ngoone baduma ba mu dikkee segg jaayu na professeur Bao lañ ko tuddee, mooy doon fasu gañaa yi. Alaaji bokkole bàyyi baayam raw nañu fu ne, raw nañu Louga, raw nañu Ndar, raw nañu fu ne, mu baax lool ànd ak man. Par fa kala masala ñu di ko nuyu baax. Waaye maître Moussa Mbacké mu sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma baayam ci am jom, am fulla ak fayda, xam ki mu doon.
Ndeysaan.
Toog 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 toogaayu baayam bu baax ba Cheikh Moudou Moustapha. Te kenn ku ne xam ne ni Cheikh Moudou Moustapha bu esegoon rek lépp yoonu murid lépp eseg.
Dëgg la.
Waaye bi fi sëñ Tuubaa jógee dafa taxaw. Kooku moo taxaw, moo tax ñu naan yoonu murid ñu, moo tax ñu ngi ci ndokkeel taalibe yëpp. Taar fakal Xalifa Mbergaan mi nga wax sànq.
Waaw, borom li fa Waaw.
Taalibe Serigne Touba la. Bëgg Serigne Touba.
Man moom a njëkk a yóbbu Touba.
moom Loo koy nax naxee ko ci Serigne Touba rek.
Ah, kon da nga koy nax.
Moom boo ko dee nax naxe ko ci Serigne Touba.
Ah.
Maanaam boo bëggee nekk yëfam.
Man damaa déggul olof bu baax na, moo tax ma nax da nga koy nax. Parce que man duma toog fu ñu koy naxee.
Waaye sëñ Bamba la.
Waaye sëñ Bamba la.
Ah, ok.
Taalibe sëñ Bamba la, mook joxaane couture.
Foo tourné rek ne ko Xalifa Mbergane waaye sëñ Bamba
Mook joxaane
Xam nga des fois da ngay bëgg sa waay kontaan. Des fois da ngay am xarit nga bëgg mu bëgg.
Dëgg la.
Nga bëggal ko.
Nga bëggal ko ci loolu.
Ci li mu bëgg.
Mook joxaane Joxaane couture.
ci li koy bégloo, waaw.
Tuwaat fakala mu duggee héritage.
Kon
daal yooyu loo leen naxa ci Serigne Touba rek bëgg nañ.
Kon daal ñun ñëpp dañuy àndandoo rek ñaanal sëñ Mountakha. Yàlla na fi yàgg.
Olof bi ma xam mooy comme neexal nit ki. Comme soo ko bëggee neexal.
Neexal nit ki.
Da nga koy
Da nga koy wax ci li ko neex.
Léegi Xalifa, yow man maa la neexal nii.
yow kay fi mu
Maa la naan taalibe Serigne Bamba bi.
Dégg nga.
Waaw, maa la neexal nii.
Eh waay gi neexal cey mbay.
Borom li fa couture. Mais man borom ki nga xam ne ndeysaan yaayam mooy sama xarit, sant bi rek moo ko yàq. Parce que Jeng la sant, xam nga jengee nii ak faale nii ak.
Ah, sama yaay Fall la sant.
Ak Baye Modou Kane taalibe Serigne Touba la.
Masataak Masayer Ndaak, waaw, maa la ko wax. Taalibe Serigne Touba boobu nga xamante ne bu màggal di waaj, macha Allah, na mu koy waajee rek. Ku ci nekk dina la jox bubu. Moom Baye Modou Kane ànd ak nit ñi, jël otoom def ci essence. Dem toog bernde. Macha Allah, Baye Modou, yàlla na jàmmam yàgg.
Man de daaw laa musa dem Touba, ki nga xam ne mooy Xalifa Mbergane moom, incha Allahu rabbi, ndaxte Sénégal, Gambie, Afrique lay wax, ñun dañu am chance parce que ay kilifa yoo xam ne macha Allah fii la ñu saxee ko, fii la ñu bàyyeekoo. Ku fi kii nag jaar Gambia wala nga jóge Gambia ñëw fii, mu doon loo xam ne
Mais Gambie ak Sénégal benn la. Gis nga màggal gi ma demoon démb.
Tubaab yi ñooñu nax
rek. Gis nga màggalu Sëñ Modou Moustapha gi ma demoon démb. Gambien et bii suñ def.
Seen biis yaa ngi ci internet bi.
Maa la ko wax de.
Kër sëñ Moudou Moustapha nga Touba, kër sëñ ñu nga Gambie. Kër Sëriñ Touba nga Gambie.
Of course.
Sëriñ Moutala. Sëriñ Moutala Mbacke, doomu Sëriñ Touba. Tournée yi mu daan def ci Afrique ak Europe. Daan Gambie daan na ci bokk.
Bien sûr.
Gambie dafa bokk ci Sénégal.
Benn la.
Moo tax ñu bëggante. Ñun Sénégal ak Gambie. Kenn mënu koo xar ñaar.
Mais est-ce que Est-ce que xam nga
dañoo nekk benn. dañu nekk benn suñu xol yi.
Si àdduna bi yëpp ñoo bokk sant, bokk tur, bokk lépp.
Dëgg la.
Yaya Jammeh bi mu nekkee Gambie, nekk président, bay nay tool ba mu àgg, mu def ko ci camion, yónnee ko si Alaaji Baara.
Mu ngoog, léegi la ñuy, loolu la ñuy ànd ak Sidi Diop rek.
Mais balaa Sidi Diop, Jojo mi ngi may seetaan, borom haute coiffure. Jojo boo ma defaral sama bopp bi nii, mi ngi may seetaan, moom waa këram yëpp ah ak waa salon bi ñëpp. Jojo, defal lu la neex yow.
Waaw, mu ngoog, lii nag man kii laa koy may, Amif, xam nga dafa mën a kii.
Amif Hair.
Waaw, muy kii nii, di ko may waa salon bi yëpp, waa Amif Hair, di ko may Marème Tall, di ko may ki nga xam ne mooy Magui sama chéri, waaye tamit Néné ak ki nga xam ne tamit mooy Nabou, di leen may lii na ngeen yëngal. Non, oh my God. Non, comprendre loolu biñ naan nii da ngay yëngal.
Eh, nii la de, nii.
Naka la?
Nii.
Naka jëlal suma nekkoo si caméra bi wan ma.
Ah d'accord, jërëjëf.
Yëngal nga fi de.
Waaw, kon boog Sidi dafay yëngal, macha Allah, mu nekk koo xam ne nag Gambia dañ ko bëgg torop torop torop, di nuyu ki nga xam ne mooy sama rakku bopp, macha Allah, koo xam ne sax mooy sama taaw bu jigéen laay wax, kooku di Xadijatu, di ma mu ci kër ga ma nga xam ne su fa nekkul woon xëy na la mbay ñaaw. Ma maa ngi lay nuyu. I'm telling you, I love you so much. Keep being you. Di la wax thank you so much. Waaye di béggee bu baax a baax ki nga xam ne mooy Baji Jeng. I think so. I think that's the right name, Baji Jeng.
Dégg nga.
Di ko
Waaw, yow lii neex na.
Di ko nuyu bu baax a baax, di la wax ne part de Hayati, di la wax ne thank you so much.
Waaye lii neexul.
Ah.
Mais Awa.
De nu ñu
Awa, sama sœur bi, sama sœur bi.
Yow angal français bi.
Lan bi?
Comme on behalf of kenn, comme kenn moo yónnee benn something, da nga ko naan la part de Mia, noonu
la. De la part de nu mu tudd?
Ah.
Nu mu tudd?
Ok, la part de Hayati.
Waaw, de la part de Hayati.
Ok, de la part de. Thank you. De la part de Mia, dama jël ay cours.
Dina kii moo Moo gën a dégg olof ñëpp, mais nag tey damaa sañ sa wax dëgg fa Yàlla.
boobu doon jàngee anglais.
Dama dégg olof kay.
Sama sañse bi ni neexu la.
Ah kay.
Waaw, sama mag Non, tey Njóogu la.
Baye Modou Massata Massata. Ah, Njóogu.
Borom bu njoosu, ñoo bokk ndey ak baay. Moo génn fii.
Oh, macha Allah.
Sama mag ji, jàmbaar ji, wax dëgg fa Yàlla, bëgg ma maag moom. Bi ñu juddoo ba tey tàkkalikowuñu. Ñooy dend nii di dend chaque jour. Léegi ren nag ma ne ko dama koo décidé. Sëyi woo sëyu ma, ñu dend rek incha Allahu. Nañu xoolante bu baax te xam ne dañuy tàggoo.
Ah, yow léegi tey du.
Dañuy tàggoo ci jàmm, na dem kër jëkkër, dama dem sama kër jëkkër.
Mais yow xaaral, am na lu ma waxoon de. Dama ne woon daa quelques semaines la.
Waaw, yooyu moom.
Ah.
Incha Allah Njóogu daal na pare. Dañ màggale ba ñëw nga wax de ah.
Waaye yow, est-ce que duñ ko def
Njóogu na pare waaye mu Njóogu na pare waaye yow it pareel.
Nan màggali ba ñëw ndax ku nekk danaa waajal màggal.
Njóogu daa quelques semaines.
Léegi comme dama lay bàyyi rek nga daal di tàggoo te téléspectateurs yi nga xam ne tey lañ la soog a découvrir la, right? Yeah, tey lañ la soog a découvrir, c'est like sa first experience on seetu bi. Xam nga ñu dañuy jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Keroog am na loo ma waxoon. Saa yu ma jàkkaarloo sama seetu may gis sama bopp.
Waaw, da ngay gis sa bopp. Xam nga seetu bi. Président Youssou Ndour, li tax mu def seetu bi, dafa bëgg askan wi di ci gis seen bopp.
Miroir du Sénégal.
Dafa bëgg askan wi di ci gis seen bopp. Moo tax mu ne seetu askan wi. Télévision Futurs Médias. Tarfakala macha Allah. Sénégal yëpp nag di ci gis seen bopp.
Ndeysaan.
Bala ngaa xam seetu, bala ngaa xam TFM, jël avion, maa dem Italie, maa dem France.
Léegi tàgguwaaleel noonu.
Maa dem Italie, maa dem France. Tarfakala macha Allah, sama mère, restaurant mère Aji Badji. Maa dem ci restaurant Sall. Dem ci restaurant Bour Gueweul 18e.
Ndeysaan.
Tarfakala macha Allah, dem seet sama bàjjen Njooxa Ndaw. France boo fa demee, seen télé yëpp dañ koo zappé ci TFM. Parce que mooy miroir du Sénégal.
Mooy miroir du Sénégal. Léegi léegi ñu ñëw ci yow nga tàggu téléspectateur yi ba mercredi prochain incha Allahu. Sama xarit bi, macha Allah, am nga talent, macha Allah, macha Allah. Di la ñaanal rek comme fi nga commencé, yal na Yàlla ubbi xéewal yi.
Mu doon seetoom.
Saawaan baawaan.
Yàlla na ci gis boppam, comme ni mu koy waxee rek, miroir du Sénégal. Yàlla nga ci gis sa bopp.
Yeah, di la wax rek ne ah, xam nga man géwél yi samay xarit lañu. Yeah, ndax dama yaru ak ay géwél nag, Abu ak Fafa, di leen nuyu, ndax samay xarit lañu. Ma am ay xaritu géwél ak ay xaritu lawbe.
Dëgg la.
Waaw, sama maam mooy dalal képp ku jóge woon Sénégal ak Mauritanie. Suñ kër ngay jóge, suñ kër ngay ñëw, sama maam ñaanal la nga dem sa yoon, nga continuer. Léegi yow dama lay bàyyi nga tàggoo ak.
Ak sénégalais.
Tubarkalla, maa ngi tàggu sénégalais yi.
Yëkkati micro bi.
Maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi nag, di sant sama ndey. Di ñaanal nag sama baay ba. Waaye nag maa ngi ñaanal nag sama maam jee toog.
Macha Allah.
Ndax tubaarkàlla bu la lekkee alom na ko gërëme cooy muy aji maas. Tubaarkàlla moo ma fi indi. Liw bi liw bi ngelaw li la. Ma di ko ñaanal jàmm nag, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yàlla bàyyee ko nag waayam ji nag tubaarkàlla.
Amiin.
Ndax bëgg-bëgg goo gis nag yëg a koy fay. Tubaarkàlla nag di gërëm nag sama rakk ja ma fa bàyyi nag muy kuraloo. Layti Kumba Ñang dafa bëgg Sëriñ Saaliw.
Macha Allah.
Loo ko nax ci Sëriñ Saaliw rek bëgg na ko. Ma teg nag sama taabal ji, saa bu ma buusee rek mu toog xaar ma fa. May gërëm nag ko lekkali, di gërëm nag Ami Dumbuya mi nga xamante ne nag sama kanam gi di mel ni taatu paan mu defar ko ba mu baax.
Astafurlah.
Tubaarkàlla macha Allah, xool ma ba mu neex ma defar. Ami Dumbuya ngi nii nag, ma nga Pikin nag. Bambara boobu nga xamante ne tubaarkàlla du bambara naati golo. Bambara piir la.
Léegi tàggool.
May gërëm nag tubaarkàlla ñoom ko lekkali, di gërëm Anta Diagne, di gërëm Daba Diagne. Tubaarkàlla macha Allah, di gërëm nag waa Pikine yëpp, ndax ba may dem ñoom ñëpp a waaj.
Macha Allah.
Ñoom ñëpp a pare.
Macha Allah.
Kenn ku ne naan ma Yàlla na nga am ndam.
Amiin yaa
Ku ne naan ma Yàlla na nga am ndam. Ma naan leen man de musuma dem, ñu naan ma boo demee Yàlla na nga am ndam.
Macha Allah.
Tubaarkàlla macha Allah, may ñaanal nag sama ndey, di ñaanal sama baay ba, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi, amiin.
May ñaanal nag sama ndijaay, ndax lépp lépp moom la.
Macha Allah.
Tubaarkàlla moom daal moo nuy wax def leen nii, dañu def leen nii. Ma jaaga may sa jor ma ci ndim màggalem ba bëgg sama yaay nag teg ko ci place, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Gërëm nga ñëpp, tàggu nga ñëpp, macha Allah. Ah, léegi man damay def nii, ma jël ma jël. Léegi damay daal di def nii bongo maan, ma bàyyi la yow tamit nga tàggatoo, di la jox dig daje rek ba saa yu ñu dajee.
Ah, tey xol sedd na. Sànq da ngaa laal laalaake.
Ah, laalaake.
Da ngaa dem Gambie.
Waaw.
Bassirou Mbaye di sama baay. Bokk ak Madika Mbaye may toog di sama papa.
Ndeysaan.
Muy tëggatu Jaliba Kouyaté. Dama koy nuyu, di nuyu nag sama jabar faa.
Waaw waaw.
Ma nga ci kër ga toog.
Waaw waaw.
Xoolal.
Gërëm ma sama jëkkër.
Soo teegee neexul kenn dootu toog foofu dootu neex.
Waaw.
Xoolal Fatou Baye wa. Fatou Baye wa. Fatou Baye wa. Xoolal nee na moo ci baaba moo ci bii na doona ja. Nee leen Fatou Baye wa.
Mu ngoog, di leen jox dig daje rek ba saa yu ñu daje waate. Soumboulou, affaire baa nga naaw. Ok. Non, xaalis ba wadd na.
Damaa gën a ma yéene ci xaalis.
Soumboulou, maa ngi lay tàggu di la wax mercredi incha Allah. Nee naa seetu bi mooy seetu bi 4D 4D.
Maa la ko wax, lu neex du doy.
Dama lay bàyyi.
Nga lu neex.
Ba pare sañ sa nga, macha Allah.
Sama mag ji Njoogu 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 borom bu njoosu, numéro bi di 77 801 79 51. Xam nga lu neex day des ci xol.
Ci xol lay jógee, du gaat ci xol.
Waaw, moo tax ñun dañ ko defee xol.
Léegi bu neexee
Jox leen ko ñoom ak xol. Ñu jëlee ko xol.
Mais seetu la.
Waaw, mi ngi noonu.
Seetu la.
Waaw, jeex na. Sama bopp bi nag vraiment di joojo sama sista boobu nga xamante ne macha Allah, man ak moom dafa yàgg te lu yàgg dëgg la. Numéro bi di 78 012 05 08. Ah, ma kontaan lool nag ci teew fii, wax dëgg fa Yàlla, di leen jox daje nag chaque mercredi ni lañuy def di ko dëbb.
Incha
Waxoon naa ko bi passé. Aji Maas Gueye nag duma ko fàtte. Aji Maas géwél bu civilisé mu ngi nii. Ah, Aji Maas a ngi nii, géwél bu civilisé mu ngi ni tey moo def lépp.
Merci beaucoup, sañse bi rafet na.
Ma defar bopp bi tubaarkàlla macha Allah.
Waaw, merci beaucoup aji, sañse nga bu baax a baax.
Sëñ Fallou bi moo def lii.
Waaw, Madiop.
Waaw, mais xanaa Xanaa.
Yee Mbay. Ne ma yee Mbay.
Yeey mbay.
Loolu
Ma xëcc ko sax, yeey mbay.
Non, man ala garmi laa bëgg, tonton garmi.
Moom daal nii rek lañ koy defee saa su ne. Ma di la gërëm nag, di gërëm Soumboulou parce que ànd nag day neex.
Dëgg la.
Vraiment ànd day neex ndaxte Yàlla na Yàlla di boole nag ñu mën a ànd.
Mais li ko firnde mooy sunu yëre yi te déggoowuñu, wallahi al azim, sunu noir doré yi.
Te Soumboulou da ngaa baax.
Waaw, léegi nag boo tàggoowul affaire yi ñu ne këlëb këpp, man tàggoogu man ameef meeg may xaar ak ñeneen ak ñeneen.
Awa Gaye ñëw mel.
Awa Gaye, waaw.
Awa Gaye moom tamit baax.
Macha Allah.
Gambien bi nga xamante gën a ngéwél Sénégal yi.
Non, dama leen fekk ngeen baax rek.
Awa Mbaye.
Man damaa jommi.
Damay soog a commencé.
Awa Mbaye la tudd. Awa Mbaye.
Ah, kan man mi?
Waaw.
Awa Gaye.
Di gërëm nag.
Ñun ñoo ko santale Mbaye.
Waa tàggool.
Di gërëm nag mbokk Sénégal yëpp nag Vraiment di gërëm Toit Fakala masalaam sama xarit yëpp.
Loolu ma santale baax.
Ku ci mel ni Toit Fakala Aline Diop ma Koddu bu naa ma, maa ngi koy gërëm bu baax, di gërëm bu baax doomu yaayam Badiane, di gërëm Moussa Diallo. Vraiment maa ngi gërëmaat Toit Fakala ki nga xamante ni mooy Fatma Naar, sama xarit bu baax bi, sama jigéen boobu nga xamante ni chaque jour maa ngi këram tarfakal di ko sonal, ma di ko gërëm bu baax a baax, ak Alimatu Kuré mu baax mi nga xamante ni tarfakal mu nga ca France, am jom lool, néewul kenn su ma doon góor a nangoo liggéey, am jom lool, néewul kenn su ma doon jigéen a. Waaye di gërëm bu baax a baax ki nga xamante ni tarfakal masàllaa mooy Awali Aydara, doomu yaay Fatma. Ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax. Ki jaar ci yére bi nag mooy Lamp Fawzeyni Couture.
Waaw, mu ngoog, angale nice na ko. Thank you very much. It was a pleasure toog ak yéen. It is a pleasure. Ma demee yàkkamti sax mercredi jot, di leen Honey Bunny, di leen wax rek ba mercredi incha Allah. Yàlla lafal ñu cat nag. Heure bi moo jeex. Daado, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, li rafet na. Thank you so much.
Jox ma sañsel ma.
Thank you so much. Mia mu ne mi ngi dem, heure bi jeex na tàkk. Di jaajëfal Human Hair by Amif si li nga xam ne mooy perruque yu nice yi ni ak pédicure ak manicure. Nee naa leen Sénégal instant bi moo si teg tànk, macha Allah, si ay wàllu wig ak Human Hair by Amif ak spa, ci li nga xam ne mooy the hair ak pédicure, manicure. Di jaajëfal Khalifa Mbergane mi nga xam ne lii dafa am lu mu àndaloon, ma jël ko def ko nii rek te xam naa ne kontaan nga. Di jaajëfal bu baax a baax Pape Niang, sama xarit fële na la sa Gambia, waaye Oncle Amad Creation mi nga xam ne ndeysaan lu ma daan lii daf may fàttali ngoonal bi ma daan def in Gambia, moo tax saa yi ma toogee damay leen di delloo njukkal. Di jaajëfal Mia mi nga xam ne moo doon réaliser li nga xam ne mooy seetu bi, Alioune Diagne ak ki nga xam ne mooy Ibrahima, sama xarit bi. Di jaajëfal tonto am ak ki nga xam ne tamit mooy promotion, sama xarit bi Jibi Choi. May jaajëfal the entire production team, képp koo xam ne yaa ngi foofu noonu si gannaaw, di leen jaajëfal, di leen jox dik daje on Wednesday insha Allah with another style.
Dee leen ko.